Dal leen ak jàmm. Sénégal buñ ci waxu naka boo moytul dina doon désert ni Mauritanie. Yéene kaay bi di Enquête moo xëy di ñu ko fësal ne Sénégal naka daanaka booy xool at mu ne gën caa tuuti 40 000 hectares yoo xamante ni si dina ko dal dee ñàkk. Bokk na ci feu de brousse yi, expansion agricole, surpâturage bi bokk na ci li nga xamante ni si mooy gën a roñ àll bi naka di ko gën a ba ma. Cour des comptes naka relevé na ay lacunes yoo xamante ni nekk nañ ko ci mise en œuvre politique forestière 2005 2025. Yéene kaay bi ni naka bu ci gaaye waxu naka fi ñu toll nii ci désert dëgg la ñu dal dee jëm. Fa ñu jëm kay mooy loi interprétation ak loi d'amnistie examinée en séance plénière niki tey jii foofee ci Assemblée nationale. Ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba, initiateur bi, def na grand oral niki démb di indi ay leeral. Jàpp na ni nag amul leen loo xamante ni si am na ci wàllum njuuj njaaj. La ñu bëgg rek moo di leeral mbir mi yëpp. Jàpp ne nag dañoo bëgg a dóor doom làq doom. Déedéet, dañoo bëgg a leeral mbir mi, ndax mbir mi bëri na ñoo xamante ni si ñoo si dal dee laalu. Boobee jamono Vox Populi ne Pastef nag dal dinaa wéko ngànnaayoo nag initiative bu Amadou Ba boobee nga xamante ni si moo ngi indi ay leeral ci loi d'amnistie boobee ak na ko gaañi gisee ak nañ koy xalaatee. Jàpp nañ ci ko ba si suuf loole amu ca. Lañ ca bëgg rek moo di képp koo xamante ni si laale na muy ay commentaire ñi doon sàkko gone yi nag ñuy def naka si noonu ñi faat gone yi, loolu lépp lañ bëgg a leeral. Su ko defee nag ñu xam fan la wonante di mujjee di gëtam. Collectivité territoriale yi mér nañ ba futu nag, ndax la ñu bëgg ci wàllum yorum suuf si nekk jox ko ñi nga xamante ni si moo di état central bi. Yéene kaay bi ne gaañi ànduñ ci de, ndax fi ñu toon yi loolee ñu bëgg a teg amul leen loo xamante ni si tegu na ci yoon, ndax wàllum suuf si ni ñu ko yoree baax na. Bu dee lu ndaw ndawaan mairie ñoo ko yore, lu magi yéeg ci préfet, gouverneur ba ñi nga xamante ni si moo di gouvernement bi. Kon loolu nag jarul lenn sax ñu koy si caxat-caxate ak di ci wax. Ñu wax ci leneen loo xamante ni Le Soleil yéene kaay mu ngi koy yeggee niki tey jii daanu lancé aujourd'hui programme coopérative productivité solidaire. Yéene kaay bi ne Koumpentoum nag foofee la ñu essayé mbir mi. Alioune Dione mi ministère microfinance ak CPS jàpp nañ ne ñooy maillon yi nga xamante ni ñoo manqué woon ci dynamique économie solidaire, ndax itam buñ leen sa soobee lépp li Sénégal soxla ci wàllum koom-koom dina ko ca mën a amee. Assemblée nationale, ñaari séance question d'actualité au gouvernement. Les Échos yéene kaay Sonko dina delluwaat ci Assemblée nationale ni ki 10 fan ci weeru avril bi ñu dëgmal, face à face ak député. 14 questions bokk na ci ñaari groupe Takku Wallu ak ñaar ñu xamante ni si ñu ngi bokk ci non inscrit. Boobee jamono Les Échos yéene kaay di ñu yeggee double drame bi am ci Pikine Seras. Nga ni ma nee na ñaari liggéeykat yoo xamante ni si dañoo nal dee lapp coincé wu ci benn égout. Ñu ngi doon liggéey entreprise bi ñu tuddee Delta SA bu di société sous-traitance bu ONAS. Benn bi nag ndox yi ñoo ko dal di yóbbu, keneen ki da ko doon jéem a sowe far moom itam dal dee ñàkk bakkanam ci ndox mi. Mu di mbir yu métti yoo xamante ni si am na foofee ca diwaanu ko Pikine ci tracé bu train express régional. L'Observateur ne wàllum njuuj njaaj naka bëri na fi nga xamante ni si moo di fédération de karaté. Yéene kaa bi ne nag alal bu ñëpp bokk la gaaye roñ. Président ba, secrétaire général ba, trésorier général, trésorier adjoint, ñoom ñëpp nag yóbbu nañ te pôle financier ba, ndax dañoo njorti nag wàllum xoppar boo xamante ni si ñëpp ko bokk moom lañ dal dee roñ. Bu roñ de na nga delloo si. Sud Quotidien di ci mise en place bu pôle nag minier régional, 509 milliards yoo xamante ni si war nañ ko saa dugal, 6000 emplois directs et indirects yoo xamante ni si ñu ngi koy xaarandi. Ki ko xam le nag di ministre bi ngàlloo wàllum jënd ak njaay, Serigne Gueye Diop. Yéene kaay bi di Sud Quotidien di xëy di ñu ko yeggee. Libération yéene kaay mu ñu yeggee nag ak sénégalais boo xamante ni si am na 37 at, ñu dal di koy faat foofee ca Toulouse ca France. Nee na nag ab meurtre boo xamante ni si totalement gratuit, ndax moom dañ ko bett foofee nag dal di koy jam ci loos ba mu ñàkk bakkanam. Di wuyoo ci Mamadou Bassir Sow nag ñàkk na bakkanam gannaaw bi ñu koy évacuer. Yéene kaay bi ñu nettali mbir mi naka la demee. Mise en cause bi jigéen la, 50 at la am, waaye nag amutoon benn lien direct wala indirect ci nga xamante ni si moom la dal dee faat. Gannaaw ba mu naanee sàngara bay tër-tëri, moom nag dafa jote woon ak benn caissière ca supermarché bi nga xamante ni si dane ko nag dinaa ñëwaat fii nag régler say mbir. Bi muy dëppaat ci la yor paaka nag dajee Mouhamadou Bassir Sow, ci la ko dal dee jam mu ñàkk bakkanam. Ab information judiciaire nag dal ne ko si ubbi ci vice président bu tribunal bu Toulouse nag ngir assassinat. Mise en cause bi si jamono ji jàpp nañ ko ba écroué ko ci kaso bi. Da ngay seet bii jëfuma tey rek, réew mi moom nii rek lu leen neex def. Lii nag gouvernement bu Sénégal war na see taxaw taxaw nag ba fi ñu doon ñiy dund ca bitim réew ñu mu leen a aar, muccal leen ci yenn jéey cay Sénégal. Mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo. Jàngeen jëf ba ëllëg.